La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waat fii si kër Serigne Abdou Aziz Fall mu Serigne Mor Talla, waaye dañoo feggoo ak jëwrin Serigne Mor Sarr mi nga xam si ni bokk na si jëwrin yi daayira Xidmatu Cheikh Abdou Aziz Fall. Mu mel ne tey dégg nga waxtaan wi nga xam si ni jib na fii si mbaar mi. Ku mel ne Serigne Cheikh Mor def na fi discours bu am solo. Serigne Abdou Salam, mboolem discours yi nga xam ne dégg nga ko fii si biir mbaar mi, lan la lay mën a permettre si diggante bi nga xam si ni tey mooy wàccaayu bis bi ñu jëm di bisub Serigne Abdou Aziz Fall?
Salaamaaleykum waa surtout Lamp Fall Leeral Touba, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di am contentement bu baax a baax, ndax ñun wax dëgg Yàlla bu ñu gisee suñuy kilifa maam du ñu soñ ci Sëñ Abdou Aziz, ndax nag bu caaxaan jeexee dëgg des, ñun moom Sëñ Abdou Aziz rek lañ gëm. Kon tey bu ñu ciy woo duñ ci soññiwaat, duñu ko fàttaliwaat, loolu dañuy gën a mayaat courage, ndax Sëñ Abdou Aziz kenn ku ci nekk ni ko Sëñ Cheikh Mor waxee rek, defal na la loo xam ne nii moom say waajur mënaluñ la ko. Kon buñ ci woo duñ ci soññiwaat, li ñuy soñ daal mooy mbokki taalibe bi yëpp rek ñu xam ni ndax bëkk dem mondial lañ génn ci màggalu Sëñ Abdou Lahad gi, ndax daa am benn mag moo doon wax naan ma kay yéen seen daayira yi daa bari ci kër gi, waaye dama ko xamal ni ko ñun de yoruñu ñaari daayira, yoruñu ñett, benn daayira lañ am ci kër Sëñ Abdou Aziz. Li ko waral nag mooy daayira Sëñ Bada wala daayira Xidmatu Cheikh Abdou Aziz bu Sëñ Cheikh Mor. Li ko waral mooy ñaari ñaanu màggalu Sëñ Abdou Aziz gi ak màggalu Sëñ Abdou Lahad dañoo jege, daanaka matul weer. Kon bu ñu bëggee benn daayira yore ko dana xaw a metti ci laaj addi yi ñuy laaj. Léegi nag bu ñu ko partagé, ñee nekk fii, ñii nekk fii, dana yomb. Loolu moo tax daanaka ñu ko def da ñii yor waa sëñ màggal sëñ ñaan Sëñ Abdou Aziz gi, ñii yor màggal Sëñ Abdou Lahad gi. Yoruñu ko nag ngir maanaam dara, dañ ko yor ngir nekk ay jëwriñ, waaye bis moom ñëpp ñoo ko bokk. Bu màggal Sëñ Abdou Lahad ñëwee, njaboot Sëñ Abdou Aziz gi yëpp ñoo koy taxawee, ndax bis boobu ñaari bis yooyu lañ am. Bis boobu bi fi Sëñ Abdou Aziz sos muy màggalu Sëñ Abdou Lahad, ak bis bi ñu ko njukkale muy bi mu demee woon ñu ginnaaw ñu ko ci njukkal di ko ci fàttaliku. Ñaari bis yooyu lañ am. Waaye nag ñu ngi ci soññ mbokki taalibe yëpp ñu gën a booloowaat, xam ni kat bis bu amuñu dul moom Sëñ Abdou Aziz, kenn ku ci nekk lebal na la loo xam ne nii mënoo koo fay. Ñi ngi soññ waa kër, waa mbokk yëpp rek, bëgg ñu gën cee góorgóorlu bu baax, teel a ñëw. Bu màggal gi desee 3 fan, lépp luy war ci kër gi nañ ñëw taxawee ko ba ànd ak màggal gi, ànd ak ñaan gi ba ñaan gi jeex tàkk, ba ca ginnaaw suba ga ñu soog bu ñu jot ndigal la yeewee ko soog a yeewee ko. Waaye nag bu ñu bàyyi ba bisu talaata ji rek ñu ñëw, bu ko defee boo nee boo ñëwee boo bëggee laal dara ñu la bul laal, fekk ni xamoo programme na muy doxee, ndax it mbir mu ne dañ koy organiser. Nekkul ne dañuy ñëw rek jël nga ñëw rek fekk ay nit ñu toog xamoo luñ toogee, ku ci toog ku toog dañ laa toogloo. Léegi nag boo fekkul ba ñu toogloo kooku nga ñëw ni ko jógal, dana am nee nu muy gisee. Ñun ñëpp ñoo bokk Sëñ Abdou Aziz, bu ñu bëggee li ñuy liggéey nekk benn, ñun ñëpp dañuy teel a ñëw, du fekkee ca fa ñuy nase nga mën a bokk ca nas ba, bu ñu noccee di nga mën a fekk ca nocc ba. Waaye boo bayee bàyyi ba bis ba nga ñëw, loolu du yomb. Boo ñëwee itam daanaka da ngay mën a doo xam fooy nekk. Bu ko defee nga ne kat ñii boolewuñu ma ca programme bi, ca man Sëñ Abdou Aziz laa def li wala fi laa nekk nii. Affaire bi nekkul mag ak nekkul ndaw, li ci nekk mooy Pastef. Sëñ bi xamul mag, xamul tur, xamul sant, li mu xam mooy Pastef rek. Képp ku ñëw ànd ak sa yéene ak sa Pastef, yaakaar naa ni boo ñëwee da nga bokk ci liggéey bi. Ci Sëñ Abdou Aziz moom liñ dañ koy jéem a fay, waaye ñun lebaluñ ko. Loolu maa ngi wàcc foofu kàddu yi, xam naa sëñ Ibrahima.
Waaw, mu mel ne tey jii bi nga ñëwee si mbaar mi gis njabootu Sëñ Abdou Aziz Fall gépp toog, xàmmewoo kii mooy taalibe diw, xàmmewoo kee mooy taalibe diw, ndax kon tey jotut lu mel nii ñu del ko si kër gi, loo xam ne tey képp ku tourné rek bëgg a engagé pour jëm si kër gi, foo jaar rek dañ lay daal di baare foofa, xam ne fii moom la ni la fee mooy li fii.
Loolu Ibrahima, loolu départ la, ndax keroog bi Sëñ Abdou Aziz nelawee, Sëñ Cheikh moo di sos daayira bi, daa ne nañ ko tuddee Xidma Cheikh Abdou Aziz Fall. Xidma mooy ñiy liggéeyal Sëñ Abdou Aziz. Ñun wax naa ko, nee na ko ñun suñu tur daayira dañoo lancé ci lu bari ba mu nii kër gi lépp lu fi war ñun la war. Xanaa kay ñàkk pëseef moo ñu dal, waaye ñun kër gi lépp lu fi luñ fiy def ñun ñoo ko war defal suñu bopp. Kon ñu njaboot Sëñ Abdou Aziz booloo moo leen war, ñun taalibe itam booloo moo ñu war. Maa ngi koy waxtaan ak Aziz Ndiaye léegi ni ko ñun tey jii matériel yi ñuy luyee ji, ndax bu ma xoolee wax naa ko léegi ci suñu mbaar ma, nee naa leen jël nañ 150,000 luyee ko ay siège ki baase ki ak ay boole ki ay cin. Loolu mën naa ñàkk. Tey jii buñ booloo woon dara rek mën nañu am matériel yoo xam ne ñun waruñu wutati kenn lenn, ndax ñaari bis lañu am yi gën a mag ci ñun mooy ñaanu Sëñ Abdou Aziz, màggal Sëñ Abdou Lahad. Ñaari bis yooyu nag wax dëgg Yàlla war nañu am matériel yi fay ñëw yëpp, war nañ ko mën a moomal suñu bopp, ndax bari nañ, am nañ ko ci it, xam-xam baa ngi fi. Xanaa pësteef bi kay la ñuy wax, waaye xam-xam baa ngi fi. Kon nag bu waa Sëñ Aziz dajalew ci biir mbaar mi, loolu ñun la ñuy dañoo joxaat leçon ñun taalibe yi, ñu xam ne kat ñun man Sëñ Abdou Aziz taaw ba caat, ñun waruñoo xàmmee ku dul Sëñ Abdou Aziz rek. Ku képp ku ñu gis nga nekk doomi Sëñ Abdou Aziz, ñun dañ laa war a xoolee Sëñ Abdou Aziz, waaye waruñoo xool ni kat man fii laa bokk wala fee laa bokk. Man boog doxewu ma noonu, man de ku ma gis Sëñ Abdou Aziz laa la jàpp, ba ci jigéen ñi sax, ndax bàyyi sey dane moon rek Sëñ Abdou Aziz de bu fi bàyyi woon jigéen sax mooy doon sama kilifa. Kon loolu nag ñun foofu la ñuy xoolee.
Ndeysaan, mu mel ne kaddu yi am na solo, kaddu yi mat na, matale na, muy jëwrin Serigne Mor Sarr, ndax dafay am loo xam si ni dafay mat di leeral, ndax Sëñ Abdou Aziz bi mu fi nekk mel nam Sëñ Abdou Aziz la woon.
Bi mu fi jógee nag, Sëñ Abdou Aziz yi dañoo bëri, waaye kenn ku si nekk nag du ñàkk nga am sa wasila, waaye keneen comme mënu doon it na nga ko jàppee muy jëmmi Sëñ Abdou Aziz Fall. Bis bi kañ lay tombeel?
Bis bi talaata bii di ñëw bu dellu see, tombeeg la 28 ci weeru juin wi ñu nekk ci lay nekk. Bu ko defee ñu ngi koy soññ nag mbokki taalibe bi yëpp rek, mboolem ñu bokk Paaline Fall gii, waa kër sëñ Cheikh Fall Mbawor ñi leen ciy jiital, waa kër sëñ Fallou Fall Abdou Sakour, waa kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan, waa kër sëñ Bara Mbacke Fall mi xam ne moo ko sëñ Abdou Aziz benn la woon, waa kër sëñ Bara Tall Yasin, ñoom ñoo bokk liggéey bi. Kon ñu ngi koy soññ waa Darou Manaan ñëpp nag, waa kër Maam Lamp, waa Darou Manaan, waa kër sëñ Mbacke Daba Sarr, ba wuñ kenn koo xam ne ñoo yow ñoo bokk liggéey bi, ndax sëñ Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz ñëpp la. Boo xoolee Darou Manaan gee la ñu fa yóbbu sëñ Modou Mbacke, wala réew sëñ Abdou Aziz la woon. Kon tey jii ñun Darou Manaan dañ fa am cër bu mag a mag, moo tax it lépp lu ñuy defar sëñ Abdou Aziz war nañ leen koo wax ba ñu yëg ko. Kon ñu leen koy soññ bu baax a baax, di ko soññ mbokki taalibe bi yépp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, na ñëpp ñëw incha allah.
Waaw, jërëjëf Serigne Mor Sarr, mu mel ne woote bi am na solo. Mu mel ne comme ni mu ko waxee rek Sëñ Abdou Aziz, ndax ñun bis bii nga xam ne ñu ngi koy jëmal muy bisum ñaan, dañ see lott si ñaan yi, moo tax ñuy sàkku ku ñu si dimbale si ñaan yi. Kon lépp lu waay man si ay xasida alxuraan, daaray alxuraan yi, ni ko sëñ Cheikh Mor waxee, ñëpp nañ ko def, def ko addiyee Serigne Abdou Aziz Fall, ndax ñun de Sëñ Abdou Aziz mënuñu koo fay. Sëñ Abdou Aziz defal nañu lu ne, Sëñ Abdou Aziz taxawu na ku ne, waaw, defal na ku ne. Kon yaakaar naa buñ koy waajal ab bis boo xam ne bisum ñaan la, comme noonu mu ko waxee rek, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo féete Daaru Marnaan, ndax ñoom de Sëñ Abdou Aziz defal na leen loo xam si ni tey jàpp naa ne mënoon nañoo dund seen ngir dund te duñ gis kilifa gu leen ko defal. Mu mel ne Sëñ Abdou Aziz nag ku doon wax si moom fii ba suba wax ji du jeex. Mu mel ne noo ngi taxaw ak sunu wayjur di kenn si kër gi, muy soxna Ami Diop, doonoon soxna Sëñ Abdou Aziz, di wayjuru Serigne Bassirou Fall. Mu mel ne soxna si dafa am ay kaddi cant ak kaddi ngërëm yu mu bëgg a jàllale si la nga xam si moom dund na ko ak sëriñ bi sa Xuru Mbàkke. Kon soxna Ami, mu mel ne kaddu gaa ngi ni, bismillah.
Mbokk taalibe yi, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te ànd ko wér, ndax seen taxawaay ci kër gi rafet na, ni ngeen ànd rafet na. Yàlla na ngeen yàgg ànd ak seenu sëriñ, mucc ci cat yeeg musiba yeeg balaa yeeg. Yàlla na suñu borom taxawal leen, dëgëral leen, kàttanal leen. Mboolem njabootu sëñ Abdou Aziz Fall, jiitu ci sëñ Bada Fall, Cheikh Mor Talla Fall ak rakkam ak taalibe yi yëpp. Di ñaanal sëñ Abdou Aziz Fall nag yàlla yokki leeram, taas na ci barke bi, ndax yërëmoon na ak njabootam, dimbale na leen, fonk nag taalibe, fonk nag sëriñam. Lu mu liggéey addiya la, ba ci Xuru Mbàkke lu mu fa liggéey danaan addiya Xuru Mbàkke nekk kër sëñ Touba moom laa ko jox. Taatanal yàlla yonente bi Cheikh Mor Talla. Bu tëjoo day bañ nit ñëw mu yor lu mu ko war a jox te joru ko, mu tëj buntam, suy am di génn ci biti, ndax teraanga la bëgg, ab sag la bëgg, sutura la bëgg, bëgg mboolem njabootu sëñ Touba gi, bëgg mboolem njabootu sëñ Mor Talla Fall gi, taxawu na leen biir ak biti, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Benn taalibe mit fas yéene daana ko téye, di ko dimbali, ko yërëm ci ñun ñi ci soxna yi. Kenn amu ci fenn fooy masaan xalaat mbaa looy xalaat mbaa looy def ngir jëmi sëñ Abdou Aziz Fall. Téye woon nañu, dimbali nañu, yërëm nañu ak sunu njaboot. Di ñaanal ñëpp nag yàlla ak sëñ bi maam sëñ Bara Fall, lu mu liggéey lu ne ba ci daara kaami ji moon tax a ñëw fii, àndoon ak soxna maam Say Fall, soxna Xadi Ñang, soxna Bousso Diop, soxna Ndeye Gadiaga ak ñeneen ñun fa bokk fekk. Ñun ñëpp ci benn néeg lañ nekkoon, ndax tarbiya woon nañu, defoon nañu ay taalibe, kenn mu sa werante sa morom, lu waay bëgg sa morom bëgg, lu waay xam sa morom xam. Lii noonu yare woon. Nu bëgg nag ngeen ñii di ay gone di tuut tànk, nañu taxawoon noonu, nañu gër yërëmante, nañ dimbalante ngir yàlla ak jëman sëriñ bi ak Cheikh Mor Talla. Lu ngeen bëgg da ngeen ko am ko bu soobee yàlla. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf soxna bu soxna si Diop Ndiaye Sane. Mu mel ne kàddu yi am na solo, ndax it li muy wax nii da koo dund, ndax ku xamoon waajuram ba Baye Cheikh, xam Baye Talla Diop mi nga xam ne rakkam la si kër Serigne Mor Talla, mi nga xam ne ñoom loolu lañ mel. Mu mel ne soxna Mati Diagne mi ngi taxaw. Mu mel ne kër gi moom, comme niñ ko waxee léegi si biir rek, kër gi moom ku ñëw si mbaar mi tey ba xool ni maanaam ni murid yi toogee, ñu xam ne Sëñ Abdou Aziz Fall bàyyi fi am saarit.
Waaw, asalaamaaleykum. Man soxna Mati Diagne maa dellu si waat rek. Bisu tey bi moom dama cee am mbégte lool ci daje bi nga xam ne daje nañ ko fii, nga xam ne njabootu Cheikh Abdou Aziz Fall gi ak taalibe yi nga xam ne ñoo bokk kër gi, kenn desut.
Nga xam ne jotaay boobu mooy bi jotaay bi ñu gën a neex ci jotaay yi, ndax ñun benn lañu, muy njabootu Cheikh Abdou Aziz Fall, li ko commencé ci gën a nekk mag ba ki gën a nekk ndaw, ñu doon benn di ànd def di ànd di dindi. May soññu nag ñëpp ci bisub Cheikh Abdou Aziz Fall bii nga xam ne Cheikh Abdou Aziz Fall doomi Cheikh Mor Talla la. Cheikh Mor Talla ku ne xam na ko. Ma leen di gën a soññ rek ci bis bi, mboolem ñi ma bokkal kër sëñ bi nag, bàyyiwuma kenn. Li ko commencé kër sëñ Aliou Fall alxuraan, kër sëriñ Cheikh Mor Fall, ay waa këram yëpp, sëñ Xaadim Fall, sëñ Abdou Salaam ñoom, sëñ Amdeeg ñëpp, sëñ Bas, bàyyiwuma kenn rek, bàyyiwuma kenn, ak soxna yi, soxna Maam Fall ñëpp. Ah, ñu leen di soññ, di sàkk ñu gën ñoo soññal taalibe yi, ñu gën a takku, xam ne ku nekk sa bis nga am. Ñun bis bi amuñu bis bu ko gën a kawe, bis bi lañ am, te Cheikh Abdou Aziz Fall ku ko xam ku ne xam ne bis bi yeyoo na ko. Nañ gën a góorgóorlu, gën a takku, gën a jàpp suñ bis ngir jëmmi Cheikh Abdou Aziz Fall. Yàlla nañu Yàlla defal fan wu gudd ak wér ba liñ yéene ci kër gi Yàlla nañ ko am lu kawe suñu jot doole Cheikh Ibra.
Waaw, baax na, jërëjëf soxna Mati Diagne. Mu mel ne woote bi am na solo, ndax ku ne xam na ne le 28 la màggal la ñaan gi, ndax sax ñu bëri dañuy jaawale ñaan ak màggal, waaye mu mel ne bisub ñaan la, bisub salaatu alal nabi ak kaamili alxuraan yi la. Mu doon bis boo xam si ne kenn dootu ko fàtte si ñun, muy le 28 boobu di bis bi nga xam si ni sunu jàmbaar ja Sëñ Abdou Aziz sa la wujjee woon sunu borom. Kon mu mel ne kaddu yi am na solo, kaddu yi macha Allah. Kon daal léegi yow loo si war a yokk rek si ñi nga xam ne yéen a yokk, yéen a bokk nekk si biir kër Sëñ Abdou Aziz Fall, rawatina nag muy si, ndax des fois sax damay dégg ñu naan sëñ Cheikh Mor wala sëñ Bada, waaye lépp lenn la.
Benn lañ.
Ndax amul santas, amul lenn loo xam ne nii lépp lenn la. Ndax tey jii bu lang gi daaroon ba daar, ñoom ñaar ñooy bokk fu ñu fanaane. Ñun ay taalibe rek lañ. Kon dafay jarit ñuy soññaan mbokki taalibe yi, yéen ñi ngeen xam ne bu ngeen waxee ñu du leen dégg, ngeen xam ne kër gi moom la ko tàmbalee sëñ Bada mii fi nekk ba sëñ Abdou Sakour muy caat, lépp njaboot gi la.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, soññ bi moom ñu ngi koy yaatal, li commencé ci sëriñ Aliou Fall alxuraan ba sëñ Abdou Sakkoor mii nga xam ne mooy caat mi. Ñu bennoo, gën a bennoo, taalibe yi gën a bennoo, ñu bañ cee xàmmee kii ak kaa, ndax amuñu lu kër Cheikh Abdou Aziz Fall, te ñoom ñëpp benn lañ, ndax liñ bokk mënuñu koo séddoo. Ñu bennoo ba suñ kër gi egg ca kaw ca kanam ci barkeb Cheikh Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Abdou Aziz Fall. Maa ngi koy sàkku nag di soññ sama mbokki soxna yi laay jiital ci soññe bi, bàyyiwuma kenn, ku lim nag doo matal, waaye sama mboole mbokki soxna yi ma bokkal kër Cheikh Abdou Aziz Fall ñëpp maa ngi leen di soññ, di leen ci woo, di sàkku it ñu woo mbooleem am di jàmm yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ak mbokk yi ak famille bi ñëpp rek, bisub ñaan bi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu sang bi Cheikh Abdou Aziz Fall, lu ci waay man ci alxuraan ak xasida, salaatu ala nabi, nga defal ko ko, Yàlla jotale ko si yool bi. Jërëjëf Iba Diaw, kontaan nañ bu baax.
Baax na, jërëjëf soxna Mati Diagne jëwrin. Mu mel ne soññe boobu dafay ëmb rek mboolem koo xam si nii rek soxna nga te nekk si biir kër Sëñ Abdou Aziz, ñu xam ne kër gi moom lépp lenn la. Bis bi nag doon na bis boo xam ne si ñun dañ see lot si ñaan yi, moo tax ñu bëgg ku ñu dimbalee, jàppale ñu si ñaan yi ba li ñuy nga xam ne moom lañ yéene Sëñ Abdou Aziz Sy alxuraan yeeg xasida yi ñëpp defal ñu ko. Mu mel ne képp koo xam si ne rek jàng nga kaamil comme ni ko Abdou Aziz Diop waxee, sëñ Modou Ablaye Fall mu sëñ Abdou Aziz ngi fi, sëriñ Cheikh Ndiaye xasida mi ngi Ndakaaru. Mu mel ne lépp loo xam si ni ñoom jot nañ si rek, bu soobee Cheikh Ibra Fall dinañ mën a xam lim bi nu mu toll. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.